Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Te mooy nit na am kilifa. Yëngu yii nga gis fii ci ay gone, xam nga ne li ko def du hasard. Moo tax léeg-léeg wane ko day am solo lool. Yal na sun borom fay la, yal na sun borom taxawu la, sun borom may la wér gu jàppandi lool ba man di teewee yu ni mel, di ko defee nu ni mel. Ñu ngi lay jaaraamal bu baax a baax. Mu ngoog Alaaji Jibi Sëy, li ñu séntu woon ci waxtaan wi, gis nañ ci lu kawe njort. Ñu ngi lay ñaanal sun borom mu sàmm la zahiran wa baatinan, ndax lii nga fi wax, xanaa ku Yàlla mayu dégg. Lii nga fi wax, xanaa ku Yàlla nammut ci moom njub, ndax am na ci ñoom. A anzartahum am lan tunzirahum laa yuminuun. Waar nga leen, waaroo leen, suñ borom nee na duñu gëm. Waaye nag am na ci ñoo xam ni yaakaar naa bu ñu fa jógee danañ wuti sëriñ, mbaa buñ ko amoon ni daañ ko laaj lan moo tax a jóg ak sëriñ. Lii la ñuy dooyee ak sëriñ. Nit dafa laaj ñu defar ko ba lum defati mu baax, te lu koy defar dafa bari xeet, ndax nit fa mu yàqoo dafa sori. Loola pour ñu defar ko, faw ñu boole ko nit ku muy taqoo. Loola waral ñu sàkk ay sëriñ, loola waral suñu borom sàkk ay yenent. Lu waay gàtt gàtt dégg, dégg nga suñu borom ne mbooloo mu nekk sàkk naa ku leen jubal. Kon lislaam si nit mënu fee dund jub te amoo ku la jubal. Te lislaam nag njub rek moo ci dimbale nit ci kanamu boroomam. Du sëriñ boo sopp, du sëriñ bu la neex, du sant wu la neex, du jëf ju la neex, du imam bu la neex, waaye njub rek. Lan mooy dimbale nit ki nag ci njubug Yàlla gi? Mooy ànd ak kilifa. Kon ku fi jógee na nga xam ne lislaam diiney kilifa la. Nit mënu caa baax, mënu caa defaru te kilifa amul. Nañu wut kilifa, topp ci moom su fekkee ne mat na ko. Waxtabir rijaala xabla suxba wala tuzahib xumran aw sa raxba. Sëriñ bi nee na seetal ki ngay àndal, du ku la neex rek. Bu doon ku la neex rek jarul génn sa kër way jur, ndax xam naa bariwul ku amut sëriñ am ku ko gënal way juram. Man nga am sëriñ de yegg ci mu gënal la sa way jur, ndax laa yuminu ahadukum hatta ahabba ilayya, loolu yonent bi waxoon. Kenn ci yéen ngëm Yàlla am du complété lu dul dama koo gën, dama koo gënal. Waaye ñàkk sëriñ ba noppi am lu la gënal sa way jur néew na. Kon su fekkoon ku la neex la rek, yamal foofa. Te lépp loo dolleekoo ci këram lu dul dem ci Yàlla, romb nga ko sa kër. Dem ci Yàlla rek la ñuy fekk ci kër kilifa yi lu ñu rek lu nekkul sunu kër. Su ko defee nag suñ fa bàyyee lépp dem ci kër yooya, waaye nañ am fayda ak jaayante ak ñoom ci Yàlla moomale. Lii mooy santaane mboolem ci Yàlla yi fi jaar. Sëriñ Tuubaa la, Cheikh Ibrahim Niass la, Imaam Malik la, ku mu mën a doon, la doon yitteem mooy nit ki na muy def ba mënee ak boroomam. Kon kilifa nit ki mënu koo ñàkk, waaye bu ko amee it na Yàlla rekk tax. Alaaji Jibi Sëy, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Yaatu na lool ba kawe njortu. Ni ko Cheikh Ibrahima waxe woon, foog naa ne faw ko na ko. Yàlla na suñu borom sàmm la zahir, sàmm la ci baatin. Ndam nga ci pays bu mel nii, fu ñu toog ci jotaay yu mel nii, soo fa duggee wax fa wax ju mel nii. Yàlla Yàlla fayal ñu la jaay Cheikh Moussa. Su ko defee ci noonu dañuy jàll, ndax mbokk yi fi nekk war a jël kàddu bari na, waaye nag ni ko Cheikh Ibrahima waxee ci noonu lañ ciy doxee. Dañuy seet maas gi gën a féetee ndaw, jox leen ndax ñu préparer responsabilité ëllëg. Su ko defee dañuy jàll ci noonu.
Cheikh Ibrahim Kebe.
Waaw, ndax bis la boo xam ne ni ko Cheikh Moussa daan waxee, mu ne man Cheikh Moussa Cissé, képp koo xam ne maanaam jox nga ma sa bopp, danaa la jox sama grand mbubb passé bii. Soo ko solee dem, li ma la sant defatoo ko, maanaam ma simmi sama grand mbubb passé delloo la say simpa. Loolu yàgg nañ di ko dégg di ci keppaari suñu mag ñu baax ñi nga xam ne maanaam tey ñoom lañ doon àndat. La ca tegee di siyaare suñu kilifa gi nga xamante ne ni mooy Cheikh Keba Kebe, nga xam ne bokk na ak Cheikh Ibrahima fii ci Kaarang di yëngatu ci baat bi comme ni leen ko Cheikh Moussa joxe woon. Amuñu ci benn taas taas, amuñu ci benn xaar ma Yàlla boo xamante ne ni dox na seen diggante, lu dul na leen ko Cheikh Moussa sante woon, ñu maanaam ñu defee ko ko. Seen njaboot gi jaxasoo ci maanaam niñ ko bëggee, tey ñu ko doxal ni ko Islam bëggee, te it di dimbale ndaw ñi ci xel ak xalaat, di dimbale ndaw ñi ci xam-xam, ba kenn ku nekk tey boo ñëwee Kaarang bis yi, liggéey bi tedd na, rafet na, te insha Allah maanaam noonu la ko Njàmme santaane woon. Waaw, ndax kat dañoo wax ne laa ilaha illallah, Cheikh Moussa daf ne laa ilaha illallah, ñu ne mu ne miftaahul janna, mooy caabi aljana. Mu ne koo laa ilaha illallah, ñu ne mu ne tàbbi nga ci sama sange. Wa man daqala, ku tàbbi sama sange, wa man daqala, ku tàbbi sama sange, a nga naa xoolu nga ne xeqaa bi bis penc su ma mbugal du la laal. Waaw, yonent bi delloo ni an tax bu doon laa, su fekkee da ngay jaamu Yàlla, ka annaka taraa, na nga jàkkaarloog moom. Fa in lam takun taraa, boo jàkkaarloo moom, innoo naka moom Yàlla yaraaka, mu ngi lay gis. Kon damay wax gars yi na leen jaamu Yàlla fardu hayni la. Kenn ku nekk yaa ko defal sa bopp. Nit ki ni mu lekk ak naan waree, noonu la ko jaamu Yàlla waree. Doom mënu koo defaaleel baay, doom mënu koo def, yaay mënu koo defaaleel doom. Kon nañ xam ne suñ farata la yoo xam ne dañ ko war a jaamu, waaye nag war nañoo xam tool bu ñu koy liggéeyalee. Su ëllëgee buñ ko jaamoo, maanaam bu ëllëgee buñ demee mën a fayeku. Man nag ma teg ci ne nit ki déet ngay dugg aljana te kër gi ngay dugg ca aljana, maanaam tabaxewoo ko fii. Moo tax Njàmme noonu, ëmb leen ëmb yi, indi ma imbil leen ko. Ku ëmb xërëm ma tasaare ko, ku ëmb wurus ma foppatal la ko. Bis penc ci benn marchandise moo fay jar, mu ngi mel ni gerte ci Sénégal. Su bés ki taxawee, lépp loo andi lu du gerte kenn du ko jënd. Kon Njàmme lim amee woon, maanaam bëggal ko jaami Yàlla yi, su ko jaami Yàlla yi nangaloon safara gent, te bëgg doon lu du ñu baax. Léegi nag tey ñun ñi nga xam ne tey la Cheikh Mbacke doon wax, mu ne nit bu mbaam mbaam loo, mu ne nga lawbe lawbe lu jël xet dóor dóor mu dem. Ndax bu fekkee da nga daje sëriñ boo xam ne maanaam mu ngi oote Yàlla, nga ne sëriñ yi jiite woon, sëriñ yooyu laa xaar ñu ñëw defar ma. Sëriñ Tuubaa de ni mu demee doon jamono defar na leen, Cheikh Tidiane ñoom tombé doon jamono defar na leen. Kon kenn ku nekk nag da nga war a jàngat ci wax Yàlla ji lim ne wala kulli xawmin aadin, kuréel bu ne bis penc, kuréel bu ne naa ci tànn koo xam ne mooy gindi jaam ñi, da leen jëmee ci Yàlla. Te suñ Borom dana 100 at yu ne dana gindi koo, dana gis jiital koo xam ne maanaam mooy jëm jaam ñi, da leen omat, da leen yóbbu ci Yàlla. Loolu du fi mos a jógee. Waaye li Alquran di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, jàpp leen ci genn buum te ba leen tàqale ko. Te ñun suñ tànk yi buum nekku ci. Kon buum gi Yàlla da wax, buum googu moom lañ war a xam, maanaam buum googu maanaam moom lañ war a xam, nit ki fexe jàpp ci ba maanaam ba bu ëllëgee su bëgg a jaat ci yoonu siraatal mustaqim wi, xam man fan lay tegee ba jàll. Buum googu nag damaa wax ne du buum ak kii, buum ak leer la. Cheikh Moussa lim joxe nii, loolu leer la. Loolu yonent bi waxoon na ko, yonent bi wax na ko, mu ne yonent bi wax na ko. Ndax li tax mu wax ko, dafa bëggoon ay defar ay ñoñam. Ndax Muhammad dañ ko daan wax naan ko Muhammad docteur la, Muhammad tabib la. Léegi maanaam docteur gañ doon wax noonu, daa ko ne Muhammad docteur la, waaye boo ñëwee doo gis mu amee piqûre. Kon Muhammad lam doon piqûre, loolu lañ war a xam maanaam lan la. Comme amee doon piqûre saayir yii, piqûre leer la amee woon. Piqûre leer yooyu lañ waroon la xam ne maanaam dañ ne alxulamaaw, maanaam borom xam-xam yi doon nañ yonentu yi. Alxulamaaw, borom xam-xam yi doon nañ yonentu yi, doon nuñ jabar yi, doon nuñ doom yi, doon nuñ kër yi. Kon borom xam-xam yi lañ doon yonentu bi, loolu lañ war a xool maanaam moom mooy lan. Te loolu moom lañ Njàmme amee. Te loolu maanaam mbooleem kullu waliyu ak xutbu ya nujabaaw yi, kenn ku nekk bi nga ñëwee, li Alquran di wax ne ille yéen tawi siwil sawili daaye pay bi, képp ku Yàlla mosu yónni ba nga ñëwee maanaam rombo pay bi. Loolu moo nekk ci Alquran. Inna asa loo fi suufi lula suufi Ibrahima wa Moussa. Secret bii di xam Yàlla maanaam moo nekk ci téere Moussa bi, waaye moo nekk ci téere Ibrahima. Kon lañ waxoon yonent bi, loolu lañ ko waxoon. Moussa ba ñëwee dañ ko ne: Moussa, lan nu'minu laka hattaa nara Laaha jahran, duñ la mën a gëm mukk lu du nga wan ñi Yàlla. Ma ne la loolu de tombé na, ndax Alquran daf ñu wax ne Maanaam wala tastiroo, danaa leen wan fi ayaati laahi, si kéemaani Yàlla yi, samanan njëg xalilan gu néew. Sa noorihim, danaa leen wax fi afaaqi, ci mboolem goxi, ayaati naa sama kéemaan. Mu ne wa bi anfusihim, danaa leen won départ won ci sama bopp. Hatta tabayyana, ba mu bëri leen laaw Yàlla sa nooru àq mooy borom leer gu dëgg yi. Nga dem ci Sëñ Tuubaa mu ne illee xàcc leen ci man Bamba, fa bayti néebale ngeen jëm, kawbatun mooy Kaaba ga. Waaye fa inna saahibul bayti, naka borom néebale nu si ba li mu sama jëmm ji. Su ko defee ñu ne jàng jawatu, jawatu laa dëkkaale naa Yàlla. Jawatu laa dëkkaale naa Yàlla bil furqaani, ci daraja Alquran. Jawatu naa si jéggi naa nit ñi, wa maa fi aydinaa si dem sa borom nit ñi. Fa la maa wasaltu bi ma àggee bi rabbi naa si sa borom nit ñi. Ax tey ni jox nañ ma nafee naa si njëriñ nit ñi. Wa kafaa ni fegal nañ ma duróo naa si luy lor nañ bis penc. Nit ñi li leen lor lor bis penc lan la? Réere Yàlla moo leen a lor. Mboolem ku fi toog koo xamante ne ni maanaam tey yow gëm nga ne yow da nga war a jaamu Yàlla, maanaam fa nga war a xam Yàlla boo ko jaamoo fan la lay fayee. Tool bi boo ci nekkee di liggéey xamula borom tool bi, maanaam boo liggéey ba mu sotti maanaam doo xam fu fay fayee ko ji. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sàcc kii Cheikh Moussa ne sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw. Mu ne tëdd ba bët set rek nga jàpp yóbbu campinal. Ma ne leen loolu loo neex naa dégg, loolu xenu na maana, parce que nit ki su fekkee maanaam da nga ñëw tey ñu ne nga def loo xam ne maanaam neexut gouvernement bi, ñu ñëw bu ñu ñëwee jàpp si la, maanaam man laa bañ. Suñ la jàppee yóbbu la, yére nga doon sol sa kër baay, boo demee yére fañ ko simmi, maanaam solo la yére prison, koo gis xam ne kii kat maanaam fañ ko tëj kaso. Waaye léegi kaso googu nuñ mën a d'accord ci àdduna bi ne kaso googu mu ngee dox. Léegi li koy doxal maanaam ñu ngi jàkkaarloo seeni waram, ñu amee nopp, ñu amee nopp, ñu amee loxo, ñu amee loxo, maanaam lépp lu ñu amee ñu amee ko, ñuy wëlbateeku dañu noot, dañuy def noonu te ñu d'accord ko te mënuñ ci dara. Léegi maanaam ñooñu mën nañoo ëpp doole Yàlla. Xanaa Yàlla moom maanaam lam bëggoon fa ne bëggatuma ko, wala la ma xamoon xamatuma ko, wala la ma mënoon mënatuma ko. Moo ne wala hawla wala quwwata illa billahi alhali hasim. Déet kàttan ak pexe maanaam kenn amul ko, man Yàlla maa ko am. Kon nit ki bu jógee taxaw daanu, ka ko téye war na koo xool. Ma ne mënuñ koo téye France, mënuñ koo téye Amérique, mënuñ koo téye. Yàlla mi ko téye, Yàlla moomu boo ñëwee ci nit ki ne ko diw, mu ne naam, ki ne naam noonu moom ngay fexe xamal ko maanaam moom mooy kan. Kooku nag moom la sëriñ, boo ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi boo demee jox ko sa bopp nag aslamtu nafsi lillahi rabbil alamina, boo ñëwee sukk si ronam, yóbbu loxo yi, yóbbu tànk yi, yóbbu bopp yi, la nga jox sëriñ ba loolu war nga koo seet. Boo demee maanaam ak la la sëriñ ba nangul, sekkee baa ne la xoolal bu naa du nàmpal, waaye fu mu xoolee doom ja mu regg. Li tax bu naan man lool, ñu ne maanaam nit Yàlla maanaam mënta soppi nit Yàlla def ko sëriñ. Mu ne xoolal nguru dangay ñëw jël sax dugg ak moom ci pax, buñ dem dem ab diir ñu ànd ñoom ñaar génn da naaw. Léegi maanaam nu nguru manee loolu, ñoom ñu nekk ay jëmm yoo xam ne fañ leen kaste, wàcce wuñ sax ci péyam naasool bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, maanaam ñu nangul leen loolu, Yàlla d'accord ci ak ñoom, ñu xam ne ñoom leer lañ xamee. Ñun ñu nit ñu wëlbateeku nekk wàcc si péyam naasool bi ne inna jaal naa xalifatan fil ardi, doomu aadama la def ci kuutal sama suuf, ci kuutal muy si suuf muy sama kuutal. Léegi ñun ñu gën lépp ñooy wax nañ rey xar mi, nañ rey nawi, nañ rey ganaar gi, doo dégg kuy ne nañ rey doomu aadama ji. Léegi nga maanaam nga xam fi nga gënee yooyu ba pare maanaam wëlbateeku bëgg a wanteer sa bopp. Yow loo bëgg a doon? Nit ki dafa war a xam boppam. Li ñoo man arafa nafsoo arafa rabbuhu, ku xam sa bopp xam sa borom, ku xam sa borom xam sa bopp. Kon dafay jógee bàyyi fi Yàlla. Moo tax nag mu ne su ma amaatoo, su toppee ma rey, fa aqbaro ñu dem suli, su ma isaa saa dem som ne Yàlla ansaroo ma jëf fab jëmuj. Cheikh Rafal ne am na 33 ndey. Ñun bañ demee Cheikh Moussa ba mu xamal ñu Yàlla, ñun Cheikh Rafal ndeyam a xamoon tey ñun ay milliards yi ndey lañ xam. Waaw, Cheikh Rafal wax jëm doon wax noonu, ñun bañ demee Cheikh Moussa ba mu xeeñu, wala ba suñ baay demee Cheikh Moussa ba mu xee ko, ñëw ci ñun xeeñu, xam nañ ne 30 ndey Cheikh Rafal yooyu ñun la Alquran wax ne su ma amatoo su toppee ma rey, fa aqbaro ñu dem suli, su ma isaa saan dem som ne Yàlla ansaroo ma jël jëmm ji dem feeñali ko feneen. Ñun ñu xam ne Yàlla soppeek toxal la baaxoo. Kon taxawut. Ñàkk taxaw googu nag nañ xam ne li ñu Cheikh Moussa defal nii, damay wax ne ku ci foog ne maanaam tey boo toppee sa ndey sa baay da nga ko am, doo ko am. Ndax Alquran dafa wax ne waladul qalbi waladul salbi, waladul qalbi mooy doomu ruu yi, waladul salbi mooy doomu ndigg yi. Ñun liñ toppee Cheikh Moussa, kenn ku nekk bu ko sa ndey sa baay amee woon, Cheikh Moussa du bëri mbooloo. Gis nga, bu fekkee da nga bëgg maanaam ngërmande Yàlla, da ngay dem ci ku Yàlla gërëm. Waaye jëmmu ji Yàlla gërëmul, soo ko toppee fii ba milliards yi xat doo am lu baax, te yow lu baax ngaa sàkku. Adduna bi loo fi jëm, mécanicien yi ñu ngee doxle, menuisier yi ñu ngee doxle, chauffeur yaa ngee doxle, benn métier taxawut. Kaam yóbbul si Yàlla rek maanaam bëgg a taxaw. Kum taxaw si yow, yow la neex, waaye ku bëgg a àgg ci Yàlla, boo jaaree ci seexal murabbi yi, da nga àgg ci Yàlla, te àgg ci Yàlla moo ko tax a jóg. Bi ngay jógee sa kër baay, mën ngaa julli, mën a oor, mën a natt mbay mi ka asaka, mën a xam tabaski, xam nawet, maanaam mën a xaji Màkka. Yow matériel yi nga bàyyi sa kër baay, soo ñëwee sëriñ bëgg la see delluwaat, doo ko fa romb wéy. Dégg naa léegi ku ko wax boo ko jigéen ji boo ko mayee jëkkër maanaam tanewu ko, nga dem foqarti ko, te loolu àdduna bi la.
Jëmm ji toll ni Yàlla nag, maanaam tëlewu dara. Yow nga xañaan koo jox sa bopp, foog ne maanaam yow da nga raw. Fooy xaw? Te ñu ne mu ni kii bu fekkee maanaam mu ngi génn, maanaam mu ngi ci àdduna bi le, ñaari malaaka yaa ngi ko tiim. Malaaka mi ci maggam ndeyjoor, malaaka mi ci maggam càmmooñ. Léegi yow maanaam te yow gisoo malaaka yi fu ñu lang si yow. Kon doo xool li la tiim. Walillaahi masriqi wal maghribi aynama tuwallu fa samma wajhillaahi. Penkoo xarfu ñeel na man Yàlla, foo jublu mën nga jàkkaarloo. Kon fépp foo dem mënoo fa gis Yàlla, murtat ak caacaay moo la jàpp, waaye Yàlla moom manqué wul fenn. Kon su ko defee loolu yëpp tey mbir la moo xam ne Cheikh Moussa yor na ko seex yi, seex yi xamee nañ ko, waaye ku leen dawee di ay perte. Ku leen dawee di ay perte, njox ñoom li ñu amee amee nañ ko. Li ñu amee du yàqu, du ràpp. Te maanaam amul naxante, mënu koo maye, jub ak ragal Yàlla ak maanaam jaat ci bunt bi rek. Ni ko Alquran waxee rek, yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha wabtaqu ilayhil wasila. Loolu moom ku ko weddi ku ne, yow weddoo kër Cheikh Moussa, weddoo ñi koy wax, waaye yow Alquran nga weddi. Te bu fekkee àdduna bi ne da nga fi bëgg a dund, yaakaar Alquran, maanaam yaakaar waa sëriñ ci, yaakaar Muhammad, bu Muhammad waxee nga weddi ko, bu Alquran waxee nga weddi ko, bu Cheikh Tidiane waxee nga weddi ko, maanaam mboolem wëllu yi, xutbu yi, kenn ku nekk bu waxee fi mu àgg ci Yàlla nga ñëw weddi ko, yow toogal. Kon su ko defee loolu, boo gisee maanaam tey ñu ni si sànni kàddu, li ñoo wax maanaam kenn ku nekk tey lii bis bii ñu ñëw nii dañ ci am kontante, fekk fi ñi nga xam ne Cheikh Moussa ñoo leen defer, nga xam ne tey ñun buñ sañoon genn kàddu duñ ko fi am, ndax kilifa yii kenn warta mën a ñëw yëkkati kàddu ci seen gannaaw. Waaye man ni ko waa ji waxee rek, man moo daw suma yaram. Te damaa dégg Seck waa mu ne da daan wax naan mu ne balaa ñoo sonne Yàlla nañ am ñu ñu aw. Kon aw googu moom lañ bëgg a feeñal, te xam ne waxewuñ xam-xam, waxewuñ dara, waaye dañ xam ne dañ bëgg a xamal nit ñi ne leen Njàmbe li mu amee du taxaw. Waaw, jant bi taxawut, noor taxawut, nawet taxawut, suuf, góor ñi taxawut, jigéen ñi taxawut, dara taxawut. Comme taxawut nag, Yàlla mën a dem, Yàlla moom moom la Njàmbe ànd, te Yàlla moom moom la Njàmbe feeñal ci xol yi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, sant naa, gërëm naa.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim, am na solo, ndax li ci mat a feeñal rek mooy nit na toppe ji, waaye toppe gi Yàlla na tax. Loola moom lañ bëgg mu dugg ci nopp jullit ñi, parce que leneen lu dul loola rek mat na ci jullit ñi. Toppe gi sax yaatu na, ñi néew a ko weddi, ñi ñàkk sens ba yegg ci lool ñoo ko weddi. Ndax weddi ak toppe fa muy yegg néew na ku fi yegg. Mooy li sëriñ bi waxoon: in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Loola foog naa néew na ku ci yegg, nekk ci foo xam ne amul kenn ku la moo war a mën a wommat jëmale sa borom. Loola mën nañoo wax ne jomm na ci lislaamu tey. Démb de amoon na, waaye tey moom mustahil la. Kon li mat a dégg te nga wax ko Cheikh Ibrahim mooy nit ñi nañ jóg wuti ku leen yóbbu ci Yàlla, ak ku mu mën a doon ak fu mu mën a bokk. Tijaan nga, xaadir nga, laayin nga, ñeseen nga, ibaadu nga, ku mu ci doon rek jógal te jublu ci Yàlla, waaye ànd ca ku mat. Su ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Duñu ci guddal ndax waxtaan woo xam ne yaa ngi ko bëggoon a door tàkkusaan mu ñëw ba gexe. Soo bëggee ñi ci war a wax yëpp wax ci, doo guddal. Ngeen xamee ko noonu, yéen ñi nga xam ne yéenay ñëw ci ginnaaw conférencier bi. Kon Cheikh Xuma, nga jege si jël kàddu gi ni ko Cheikh Ibrahima waxee, ngeen yaatal ci toppe ak nit lan la ko toppe war a jëriñ. Nit gëm nañu toppe, waaye gëmuñ toppe gu am njëriñ. Sama baay fi nekkoon rek, Mbàkke la sant rek, Sëriñ Tubaay maamam rek, wala Baay Ñasay maamam, wala mooy waay juróom, waaye kenn ci ñii jogutoon ndax loolu. Su ko defee, maam Cheikh, bismillah.
Alhamdulillah. Jërëjëf Cheikh Moussa. Jërëjëf Cheikh Moussa. Jërëjëf Cheikh Moussa. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Ñu ngi nuyu suñu sang yi tedd yi nga xam ne ñoom lañ bokkat jataay bi, nga xam ne tey liggéey bii lépp ñoom la. Kon Yàlla ngeen fi yàgg lool te wér. Yàlla ngeen yàgg ak ñun te wér. Seex bi, li nga wax noonu wax ju am solo la ci ak toppe. Ñu teewlu ko bu baax, ndax ak toppe ñépp jóg nañ wuti ko. Am ñu ko nangu, am ñu ko bañ. Waaye njëriñul toppe résultat lay wane. Ndax lu nit mën a topp te jëlewoo ci résultat rek, toppe googu des na. Muy suñu méccam saayir mi rek, liñ ci topp rek bëgg nañu am résultat. Kon loolu soriwul, lu jege la. Waaye li may leen di dénk, di ko dénk suñu bopp, di ko dénk taalibe yi nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp toppe, waaye nañ am fulla ak fayda ba loola ñu topp bu leen ko dara yàqal. Loolu mooy wax ji. Wax ji lu mu bari, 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 jëfandikoo ko rek moo am solo. Wax yomb na de, waaye jëfandikoo ko moo jafe. Cheikh Moussa, ñi àndoon ak moom xam lu leen taxoon a jóg, xëy nañ gis lu na feng. Ndax sang bii tey woote lii, xam gim xam lim topp moo ko may lii. Kon ku la jiitooti, xoolal doxinam, bu la doyee jàppal, bu la doyul bàyyil. Loolu rek la. Kon nañ góorgóorlu. Kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati, sang bi daa baax rek, waaye ñun ay taalibe lañu, waaye dafa am lu mu bëgg a feeñal ci liggéey bi. Kon sas nañu sas bu rëy. Buñ doon yox yoxi, dañ gën a góorgóorlu. Ñépp nag jóg nañ wuti sëriñ, waaye sëriñ lenn rek lañ koy toppee, muy àggale la ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi. Loo àndeek lu dul moom loola, na la leer na ay nax rekk ci ne. Tënk la ci benn barab, barab boobu mu tënk la, dëgg, dëgg, dëgg war nga fa jëriñoo. Bu dee ci askan la, duñ ko toppee sëriñ. Bu dee ci yax bu rëy la, duñ ko toppee sëriñ. Sëriñ xam-xam lañ koy toppee. Waaye ban xam-xam? Muy xam-xam boo xam ne bi lay àggale ci Yàlla, nga jaamu Yàlla, ëllëg Yàlla gërëm la, fay la. Lii moo wóor de. Rawatina nag ndawi jamono, ñépp jóg nañ, laggi na dañuy wuti sëriñ, waaye nañ fexe ba suñu demee lañ topp nañ ko jot. Li mooy wax ji. Cheikh Moussa naxul kenn. Cheikh Moussa mi nga xam ne tey mooy kilifa jotaay bii, nee na ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga ko yëg. Kon taalibe bu àggut ci Yàlla des na, matagut. Jawartu wëy la, maa bu wëy la, wëy woo fi gis waaye mooy wëy waayam, waaye jaamu Yàlla mooy laa ilaha illallah, ak leer ga ca biiram. Lii la borom daaru wax. Duñu ko jaawale dëgg rek ci kaw dëgg. Kon nañ takkaat jaaj yi, xam ne balaa nga naan naam danga fay ne. Nit ki bu naan naam na fa ne. Dama ne mbir mi dëgg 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 du bisu siyaare daaru. Bis bi jot na rek, biis yi bari, nag yi bari, loolu yëpp ñun ñoo ko fay yóbbu. Sëriñ Muntaxa Basiir ker bu yëkkatee ay kaddu ci kaddu ndigal, Baay Faal yëpp tàggoog sago. Ñun tey Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, taxawaayam Sina Aliou Cissé mi nga xam ne tey mooy xalifaam, kaddu bu jógee loolu rek moo ñu war a ñor. Te kër goo àkk mu ne la man maay Seera Faal. Kenn ku ne ngi mbàkk sa bër, maay Seera Faal, maay Seera Faal. Buñ demee ba ci jëfi Seera Faal mu bus. Dama ne nañ xoolaat liggéey bi, jàppaat liggéey bi, xam ne la woon Touba ñëw na daaru. Lay doxal Touba mooy doxal daaru. Nu Mbàkke ga taxawee ca daaru, Faal ga taxaw ca Touba, noonu la taxawee fii ci daaru. Kon Momar Xoroja teg ci ne métier mbay moo ma ci doy, sëriñ Touba ma ci doy, jaamu Yàlla képp ma ci doy. Kon kooku digul benn taalibeem après li nga ànd ak moom dala koy jox fii wàccoog yow. Bu keregee kenn du ko poñe, ndax dëgg la yor. Ku jox ak dëgg ak njambe njambe rof ko ci yow. Mbir mi du yuuxu, du tab dal. Mbir mi yoon la, yoon woowee dañ buñ ko wàcc. Nga xam ne ñuy déglu ak ñi nga xam ne ñu ngi ci site internet yi, nañ bàyyi xel kan mooy Cheikh Moussa. Ndax dugal nañ ko fu ne, waxee ko nu ne, waaye ndax noonu la? Dugal nañ waxam fu ne, nit dugg na fu ne waxee ko. Buñ sànq suñu bopp, am nañ lu kenn amut, nañ ko téye nu kawe njortu sëriñ bi wala nu kawe suñu njort. Nga xam ne mag ñii nga xam ne tey am na toogaay buñ toog, fa dëgg Yàlla am na luñ bëgg ci ndaw ñi, am nañ fuñ bëgg tumi ndaw ñi jëm. Kon ndaw ñooñu nañ xam ne ñoom ñoo jëm fan ca mag ña, waaye balaa ñu àgg ca mag ña na fekk ndaw ñooñ mat ca mag ña, ndax teg nañ leen ci yoonu ngeen di jaar ba am mat. Lii la di dara nekk fi lu dul lii. Lu waaye mën a dégg ci rajo yeeg télé yeeg internet beeg, Cheikh Moussa daal lii la woote, jëliwut ko fenn fu dul ci Bamba, teg ko ci yoon wóor, teg ko ci yoonu sell, teg ko ci yoonu wér. Dëgg la. Kon bu ñu dara jaxase, wax ji nag bëri na, yëngu-yëngu yi bëri na, waaye nañ xool li yoon wi ñu tege ci. Ndax sang yi ko toog seen kanam doo ñemee yëkkati xam-xam pour man, waaye nañ soññe tegte la yoon woo xam ne ku jóg jëm ci xam-xam àgg ca. Da nga am xam-xam, am xam-xam. Ndax nit ki lu mu bari bari, loo mën a yor te xam-xam jiitewu ko du dox. Kon xam-xam mooy jiite yoon, rawatina nag xam-xam bi nga xam ne Cheikh Moussa yor nañu ko. Ku leen bëgg a sànk ngeen gën koo xam fa ngeen jëm, ku leen bëgg a nax Ngeen gën koo muus. Ku leen bëgg a xupp, ngeen gën koo ñeme. Kon noo koy def? Mënu ñuy nax, mënu ñuy sànk, mënu ñuy xupp. Boo ñu bëgg a sànk, fa ñu war a yóbbu ñu gën la koo xam. Loolu xam-xam la. Kon ndaw ñii nañ gën a takkaat suñu bopp, gën a jublu li nga xam ne moom la ñu tracé. Lii yan la de, yan bu rëy la de, du caaxaan de, ak po doxalut ko de, ak po doxalut ko de. Kon nañ ko dëggal te wéral ko. Gis nga, saa soo toogee di waxtaan, ñëpp di tàccoo, di yuuxoo, attention, am na lu xew. Gis nga, dëgg dëgg dëgg, bu ne bëreet am lum laal, day am lum laal. Kon nañ defaraat jikko yi, defaraat toogaay yi, gën a takkaat laxasaay yi, gën a jegewaat kilifa yi, gën leen di bàyyi xel ngir kelan liggéey bi mën a dox jëm ca kanam. Suñ ko defee dana dem, suñ ko defut dana dem. Du ñun ñoo koy doxal, waaye bëri ko ci mbartal, teg loxo mu dem, tegut tamit mu dem. Du ñun ñoo koy doxal, daa am ku ko yoor te di ko doxal, te dina ko doxal. Sëñ Jibi Sey, ay kàddum rek dafa tënkoon lépp, ndax fuñ bëggoon mu laal ko, laal na lépp nag. Ku doon déglu dégg nga. Mbooloom borom daaru seen dunda ngoog, seen kàddu ngoog. Leneen loo dégg lu mooy lii, kooku moo yor waxam, moo yor meloom, waaye bokkut ak nag li Cheikh Moussa woote. Naam, mun na wuyoo nag mel nit ni mu ngi ci kër gi, waaye ne ci kër gi taxut tamit nga ne ci kër gi. Cheikh Moussa lu set la joxe, lu sell la joxe. Dafa joxe lu set, joxe lu sell. Léegi yàgg naa Cheikh Ibrahima wax na ko, wala Jibi Sey moo ko wax. Liir bi nga xam ne tey mu ngi ci biiru ndeyam ba xëy gane si daaru duniyaa, mu ne am na lu ñëwut. Waaw, am na lu ñëwut. Ndax tey xale boobu keroog ba mu juddoo, ba mu ñëwee tëdd rek la def. Tëraay képp la man. Waaye tëraay boobu nag am na maqaama boo xam ne jëmm joo xam ne ci la maqaamaam toog. Mu jógee ci tëraay booba dafa dëpp. Dëppaay booba am na jëmm joo xam ne ci la maqaamam toog, ci lay dox, ci lay lekk, ci lay naan. Ba mu jógee ci dëppaay booba dafa jóg toog. Toogaay booba am na jëmm joo xam ne ci lay lekk, ci lay toog, te léppam mu ngi ci. Mu ne bëreet jóg, sëpp ñaari loxoom, sëpp ñaari tànkam, ñu ne xale baa ngi ngelamu. Ngelamu boobu nag lu ne ci ne. Ñu ne déet, ñu ne mu ne bëreet, ndey ja taxaw fële, yëkkati ko ay loxo, mu sëq ay joogo. Taxawaay boobu tamit am na ku ca taxaw te lépp ma ca ne. Li nga Seex Musaa lim xam, lim wane dëgg, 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 des koy wax ci baas. Dafa am loo xam ne mbirum ba mbóot la, mbóot moo xam ne dañuy petoog yow rek yoor la ko nga jóg. Parce que lim xam dëgg, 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 suñu ko waxee dina doy waar de. Gis nga ko, am na jëmm boo xam ne dafa am ci maqaama bu mu dem toog. Njugub ban melo la yor? Njugub ci ban melo la yor? Noppi, noppi janax la. Picc mu yor ay bëñ, picc mu yor ay wen, picc mu yor di yor di gis póot. Mbir la de. Kon jërëjëf Cheikh Moussa. Sëñ War, say kàddu ni ñu ko déggee woon daa mel ni ñu ngi bëgg a xaabaabal. Kon dañuy tënk kàddu yi noonu rek, nga xam ne Li la suñ borom dogal. Cheikh Ibrahima, sant nañu ko, gërëm ko bu baax. Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam, wéral ay cëram, mu yàgg ñuy teete bu baax a baax ci liggéeyu borom daaru bi. Kon ñu ngi leen di soññi, di soññi suñu bopp, di leen fàttali, di fàttali suñu bopp, nañ góorgóorlu ba suñu pas-pas raw.
Li ci ëpp solo ñëw na ci wax ji. Mel na ni dellu si nga ci mbokk taalibe yi, ci ni ñu war a taxawee, ndax liggéey bii Cheikh Moussa Cissé teg ci suñu loxo, teg ko ci loxoy sang yu baax yi, ñu jàllale ko suñuy loxo, dafa am lu koy yóbbu fi ñu ko yóbbu. Ñoom ñàkkoon nañ seeni nelaw, ñàkk seeni bokk, ñàkk lépp loo xam ne mën naa taaral nit ci àddina, waaye ñu muñ rek, ndax loolu la àndal. Ku bëgg nag yegg fii ñu yegg, def ni ñuy defee, te foog naa ne ku mu ci ñun rek mooy sa bëgg-bëgg. Taalibe bi moom sëriñ rek la war a bëgg. Sëriñ nag bëggu kese mayu ko kenn. Waxuñ nag bëgg sëriñ goo xam ne ak taalibee tax, mbooloo tax, déedéet. Mooy bëgg sëriñ gi sëriñ bi daan wax, mooy yor leen jikkoy sang.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.